Tàmbali xibaar yeeg Lac de Guiers, mbër mi fanaani kaso tey jii ndax ñu ko toppoon nag ci coowal visa loo xamante ne ni dañ ko cee joxoon xaalis, mu jël xaalis boobee nag ba pare munu leen a jox visa. Ñooñu nag daal di koy porter plainte. Loolee nag tey jii bi mu delluwaatee ci procureur ci la ko jàllale. Am na yeneen plainte yu bees yoo xamante ne nii nag dolli ko na ci. Salamata Ousmane Diallo.
Njiital écurie Waalo dana daal di fanaan guddeem gu njëkk ca 100 mètres ginnaaw bi ñu ko defeeree démb. Lac de Guiers 2 daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt. Ci li ni mel nag la ñenn ci ay njege ñaaleem daal di jëloon ak ndogal ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la yoreel koppar ngir am lu ñu leen ci avance, bu ko defee ñu daal leen jox la ca des bu ñu noppee. Waaye ñoom ñee dañu daal di bañ a signé boobu lekk pacte. Ci fàttali, ñu ngi koy daal di toppee njuuj njaaj ci wàllum visa bi. Lekk mbir nag daal di éclaté ci atum 2022. Ci noonee la ñenn ci ay ndaw yum ko def daal di koy porté woon plainte ci commissariat bu Guédiawaye. Ba ñu ko woowee nag foofee ci commissariat, mu ñëw daal di diggee woon ni dana daal di fay koppar gi mu yoreel ñoom ñooñee ñëpp. Li nga xam ni commencé woon na ko def ba benn saa ci la daal di ne mër, daal di daw ba kenn gisatu ko, ba am ci ñi nga xamante ne si ni ñu yoreel xaalis ba tey jii nii jotaguñu seen ay koppar. Mbir mi nga xam ni Lac de Guiers 2 mu ngi ko doon def nag, am kenn kum ci lëkkaloo woon ñu koy woowee Abdou Salam Diagne, nekk commerçant importateur légumes ca marché bu Njaareem. Moom it jamono ji daal di ne mër ci jaww ji, kenn xamul fan la daal di nekk. Boobu le kuy tànt woon nañu ko daal di koy def benn tailleur ca janvier bi weesu ci lu toll ci 3 millions ci suñuy koppar bu ñu ko yoreer. Mbirum Lac de Guiers 2 ba tey jii nii jeexagul, ndax ginnaaw bi ñu ko mandat de dépôt wi, am na yeneen plainte yoo xam ne tey jii enregistré waat nañu ko ca tribunal bu Guédiawaye. Lii wane sax nag ni dañ koy topp ci koppar dina daal di jege 30 millions. Salamatu Ousmane Diallo, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Xibaar yi ci RFM am nag mooy 53 million la ñu koy toppee, lu mu war a fay nag lu toll ci 17 nit. Waaye avocat nee na nag loolu njaboot gi ñi ngi waaj fi mu ne nii seeti pexe ak seeni am di jàmm nu ñuy def ba dajale xaalis boobu nag man koo jox ñu ko topp ba mu dugg ci kaso bi. Maître Famara Fati, ñu teewlu ko ci.
Lac de Guiers tey juge bi daf daal di jël dogal yóbbu ko Rebeuss ci li ñu tuddee mandat de dépôt ci procédure bi ñu initié contre moom. Donc ci loolu juge bi dafa jàpp ni mbir mi fi mu toll, mesure bi mu mun a jël mooy mu yóbbu ko d'abord Rebeuss en attendant que mu gëstu mbir mi ba xam nu mu demee. Bi mbir mi amee ba léegi, parents yi ñu ngi def ay démarches. Waaw, donc ñu ngi rassembler ay fonds, te yaakaar naa ne peut-être fii ba ay fan yi néew xaalis bi mun na mat pour ñu mun a daal di ñu mun koo jox ñi nga xam ne ñoom ñoo koy topp. Ci moment boobu noonu mun nañ dugal suñu demande de liberté provisoire. Mais jamono jii ñu nekk, li ñu war a préciser mooy procès munta am léegi léegi, ndaxte pour loolu am, pour procès am, juge bi dafay daal di déglu ñi nga xam ne ñoom ñoo koy topp, ñoo ngi toll ci 17. Bu loolu weesoo, il faut que mu déglu tamit sunu client. Bu loolu yëpp passé, le juge bi daal di mën a xool ba xam ndax liñ koy toppee ndax am na wala amul. Bu defee daf bu fekkee moom jot na ne lii ñu koy toppee lu am la, mu daal di yóbbu mbir mi ci kanam attekat. Waaye bu fekkee moom dafa jàpp ne li ñu koy toppee amul, daf koy daal di bàyyi. Waaw, donc fi ne ni pour le moment foofu la procédure bi toll.
5 minute gannaaw 9 waxtu ca jaamal ak jànn malari.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Mabouba Diagne gontoon tey jii nag seeti waa CNCR. Ñu ni guleet ministre de l' agriculture falu dem ci seen makkaan moomee nag toog di waxtaan ak ñoom. Fa la leen xamee ni liñ mën def nañ ko ci engrais bi, ndax wàññiwaat nañ ko 22%. Dinañu yokk itam ci wàllu phosphate bi loo xamante ne nii dina doy ci fan yi di ñëw nag ci baykat yi yëpp. Lu ñu mën ci wàllu autosuffisance alimentaire Sénégal, li ñuy dunde mu fi ñore, dinañu ko def. Mu ni ndaje ma Omar Mbow moo nu ca teewloon.
Ndaje bi nga xamante ni jawriñ bu ñu dénk wàllum mbay mi ak ñu bokk ci Conseil national de concertation et de coopération des ruraux, CNCR, daal dina jaar yoon.
Lu ñu ñaanoon mooy ban pexe lu ñu am ak moom ñu dimbali ko, mooy lu ñuy def ci subvention yi, ku ko yelloo ak ku ko war a jot mu jot ko. Si mbirum suuf, nee na war nañu xoolaat xalaat lu ñu tuddee foncier agricole. Mais lu ñun liñ ko wax mooy proposition boobu lu ñu defoon si politique foncière, ban pexe la ñuy def ba ñu fexe ñu mun ko appliquer. Si yooyu la ñu discuter ak moom globalement.
Déggoo nañu nag ci ay ponk yu bari, tax nag Mabouba Diagne ne wóor na ko ne Sénégal dina rek daal di autosuffisant ci wàllum alimentaire. Jawriñ bu ñu dénk wàllum mbay mi ne daal dina franchir benn pas.
CNCR envoyé nañ ma ay experts yu xarañ ci domaine bi, ba tax na ñu wàññi prix wu engrais de 22%. Ba loolu tax na engrais soo ko comparé ak daaw, Engrais ren bi danañ ci yokk 35 000 tonnes. Di président bi aussi, bi ñu defee conseil interministériel bi, jox na ma directive pour ma liggéey ak kuréel yi seq mbay mi pour améliorer santé sol yi. Ba tax na ren ji danañ distribuer 35 000 tonnes bu phosphate, te loolu duñ ko jaay baykat yi, dañ leen koy jox gratuitement. Loolu yëpp moo lay wan ne la gouvernement bu bees bi ñoo ngi liggéey pour soxale mbay mi, pour am autosuffisance alimentaire.
Jawriñ bu ñu dénk wàllu mbay mi ak Conseil national de concertation et de coopération des ruraux ne nag dinañu def seen kéem kattan ba li nu mel antu. Tax nag ñu ne dinañu amal ay journée réflexion yi nga xamante ni mbébétam mooy daal di booster secteur bi. Tax nag ñu jàpp ne kon ndaw ñi, jigéen ñi ak secteur privé bi, ñoom la ñuy daal di may doole, maanaam parrainé ko ngir rek engagement yi ñu jël mu daal di antu si jàmm.
Baykati ceeb ya ca Dagana, ñoom seen xol seddul ci moom Mabouba Diagne moomu, ndax dafa woote ndaje mu yaatu di conseil interministériel boo xam ne ñoom boolewu leen ci. Loolu nag moom moo leen metti, ndax dañoo jàpp ni ñoom autosuffisance bu fekkee ñu ngi koy wax ci réew mi ci wàllu mbay mi te boolewuñ leen ci nag, des na bu baax a baax lu ñu war a def ci wàllu waxtaan. Loolee nag dañ ciy déglu Pape Sanjour Dieye, mooy président collège des producteurs ya nekk ca Dagana, ci micro Mamadou Diagne.
Njàqare bi ñu am mooy dañu gis ni gouvernement bu bees bi, bi mu taxaweeg léegi, le ministre de l'agriculture mi nga xamee ni ñun moo ñu concerné, mi ngi def ay sorties di dem si agro business yi ak agro industriel yi, mais gisaguñ ko au niveau de la vallée. Beneen bi, mu organiser li ñuy wax conseil interministériel, organiser ko mu jëm si wàllu agriculture. Yaakaar nañ ne nag conseil interministériel bu ñu koy organiser sur l'agriculture, baax na acteurs yi mu concerné ñu invité leen si, mais jàpp nañ ni vallée bi pratiquement amul benn responsable producteur ba nga xamee ni invité nañ ko si ndaje moomu. Génne nañu benn circulaire pour taxawal li nga xamee ni mooy commission d'intrants yi, waaye li nga xamee ni mooy kuréel gi ñu tënk ñun ñëpp muy CIRIS bi, ñu xoolee gis nañu rek organisation professionnelle, mais kenn cité wu ko comme ni ñu cité yeneen organisation yi. Donc baax na état bu taxawalee loolu, buy wóote ndaje yu ñu mel, mu fexe impliqué si acteurs yi nga xamee ni ñoom la concerné. Situation endettement, Yàlla dafa dogal 19 720 hectares la. Ñu waxoon état du Sénégal si recommandation yi ñu ko joxoon, bi si jiitu mooy na fexe mu dédommager les producteurs pour que ñu mën a delluwaat si banque bi wala dellu si yeneen institution de finance yi fi nekk, parce que 19 720 hectares bu yàqoo, baykat bu si ne def si 500 000, dafa toll si 9 milliards 800 millions. Loolu enveloppe bu mag la. Léegi nag moo tax mënuñu woon dellu, ñu xaar état ba sonn, amul benn suite. Donc comme gouvernement bees dafa ñëw, dañ leen di rappeler waat. Loolu mooy jafe-jafe baykat yi ba mënuñu dem campagne, te hivernage jot na.
Ñu wax ci wàllu mbay mi ba léegi ak meeru Diossong. Moom dafa jàpp ne li gën mooy ay coopérative ci commune yëpp, bu ko defee baykat yi di jotal seen bopp la nga xam ne moom mooy jógee ci gouvernement bi, mën a yokk itam seen financement ba mu doon ay milliards et milliards. Mooma Touré moom dafa jàpp ne nag état wu Sénégal nag xamul bu baax a baax li war dëgg dëgg ci baykat yi ak li ñu soxla, ndax intermédiaires yi nga xam ne ñooy son diggante ak moom ak ñi mu ni ay lobby lañu. Aminata Goudiaby.
Nguurug Sénégal nag def na ay jéego yu bëri ci mbay mi ngir rek mu mën a suqaliku. At bu jot daanaka budget bi nga xam ni moom la ñuy def ci campagne agricole bi dañ koy yokk. Ren ji 120 milliards lañ ci def. Momar Touré baykat la, tey itam moom mooy maire bu Diossong, ne ba léegi am na lu am solo lu ñu war a def.
Bi ma rafetloo yokk bi ba pare, fi ma doon xaar ñoom ñu indi fi rupture ci agriculture mooy ñu wax sous-préfet yi ñu créer coopérative communale. Coopérative communale rek moo mën a tax milliards yi agsi ci baykat yi, parce que opérateur yu bëri comme man lañ mel, amuñu xaalis. Dañuy dem ba jot notification bi door a dem ci banque bi, banque bi xam ne kii am na notification, banque bi lebal ko, mu leb banque bi pare door a dem jënd. Loolu mooy tardel semence. Engrais ñuy ko soxla par benn weer ci hivernage bu nekk te mënoo ko gis. Lan mooy problème bi?
Secteur bi, buñ sukkandikoo ci Momar Touré, mooy nee na daanaka organisation bi moo des, ay lobby yoo xam ne dañu am doole loolu ak itam ay intermédiaires yuy dox diggante baykat yi ak ministre bi, ñoom ñooy tax ba fi mu ne baykat yi ni ñu war a gisee seen bopp demeewul noonu.
Kuréel boo fi dégg, man Mama Touré wax naa ko, ci seen bopp lañ ne ay opérateur lañ, ay fournisseur lañ, kon dootuñ kaasal baykat. Man maa ko wax, man Mama Touré, te nañ ko vérifier.
Coopérative communale yi muy wax nag, nee na bu ñu leen taxawalee dana tax ba nguur gi gën a xam dëgg-dëgg lan mooy soxlay baykat yi ba mën di ko saafara.
Coopérative yooyu ñooy wax seeni bousin li ñu soxla ci matériel agricole. Du ne rek semence ak intrant mooy xaalis boobu. Milliards yi, dama jàpp ne milliards yooyu dafa laaj matériel agricole. Matériel agricole boobu, comme que lu jëm ci ay tracteur, lu jëm ci machine semoir, lu jëm ci machine un, coopérative yooyu noonu ñun ñooy identifier, xam nañ ñi ko soxla, te coopérative boobu mooy tax ki néew doole te mënu ko jënd ñu mën ko yóbbaale ci coopérative bi, mën a leb ci turu coopérative bi wala mën a génnee apport ci turu coopérative pour jot loolu.
Nee na nag ren ji li ñu jël armée bi boole leen ci ni ñuy séddalee semence yeeg engrais bi, nee na lu baax la. Moom nag maire Diossong dafa jàpp ne dana tax ba yenn jëfin yi dootul amati. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ñu wéy ci biir xibaar yi gannaaw 12 minute bi mu tegoo ci 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Promojet 200 milliards, 24 milliards yi rek la liggéey ci diirub 3 at. Moo tax ministre bi ni yéex na lool. Moom Balla Moussa Fofana mu nga woon ci sën bu mag ba tey jii ca Mbëbës, fa ñuy sotti mbalit ma, ngir xool la fay xew, nu mu fay xewee. Jàpp na ni nag lam fa gis Chinois yi di ko def, di jël mbalit moomee di ko liggéey, foofu lañu jëm ñoom itam, ndax mën nañ koo liggéey. Ña nga xam ne nag ñoo fay nekk di for li baax ci mbalit mi, tawat nañ ko nag seeni jafe-jafe bu baax a baax te bëgg ci saafara. Aminata Ba.
Ci Mbëbës, récupérateur yi nekk ci décharge bi, ñoom nag ratewuñu occasion bi ngir daal di fësal seen naxar. Ministre bi yore wàllub urbanisme, Abdoulaye Seck, di récupérateur.
Condition de vie bi baaxul, su amuñu sécurité. Comme li Chinois bi def tey jii nii, ñun récupérateurs yi ñoo ko gënoon a yeyoo, waaye defaluñu ko. Ab Chinois moo jógee ci àll bi ñëw, ñu jox ko suuf, di jënd prix bi nag comme ni mu ko neexee. Ñooy xam-xam yoo xamante ne si lépp luy matière ci mbalit mun nañ ko transformer mu doon luy mun a jëriñ Sénégal ëllëg. Projet Promojet dëgg la gaaw moo ngi fi, waaye boobu ba léegi déception lañ ci am.
Ci bile wàll, joriñ bi yore wàllub urbanisme di Moussa Balla Fofana, moom nag muy xamle ni dafa daal di am mbetteel ci Promojet, ndax liñ ci liggéey ni mu ndawee, te financement bi nag ñu ngi koy xayma ci lu ëpp 200 milliards suñuy koppar.
Projet bi démarré na depuis 3 ans, montant bi c'est environ 206 milliards, mais gis nañu sur 3 ans 12 % de décaissement la, ce qui veut dire environ 24 milliards. Ce qui est problématique quand on connaît urgence su problème bi ak jafe-jafe bi mu doon. Gis nañ ne sur quasiment 116 hectares, gestion déchet bi fi nekk mooy gestion manuelle, liggéey bu metti la.
Valoriser mbalit mi nekk nag ab solution bu jàmp ngir taxawu ñu yëngatu ci wàllub récupération, bu ñu sukkandiku ci Moussa Balla Fofana. Ci loolu nag mu fas yéene taxawal ay unité de traitement.
Ñun suñ priorité mooy ñu focuser sur des unités industrielles yoo xam ne dinañu traiter déchet bi. Gis nañ ne am na ay Chinois yu fi installé ñoom seen unité di ko traiter, donc bu ma kenn mënul wax ne mënut a nekk. Am na tey jii ñaari usines yu fi nekk yoo xam ne ay Chinois ñoo ko moom, di transformer plastique bi. Donc option boobu lañ bëgg a privilégier.
Ab étude d'impact social ak environnemental la ñu fas yéene amal, bu ñu sukkandiku ci jëwriñ bi yore wàllub urbanisme, balaa nag ñuy ubbil marché bi partenaires yi ngir nag ñu mën a defar décharge bu Mbëbës ba mu méngoo ko jamono. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Moom ministre bi nag foofee la porox ndolo wax ci grève agent yi nga xam ne moo leen yilif, mooy collectivité territoriale yi liggéey ci maire yi, ndax ñoom nag nee nañu dañoo xaw a takku, toll nañ ci 10,006. Bu dee liñ bëgg ñu yokkal leen lañ leen di yokkal lépp lépp, 21 milliards lay doon, te loolu day diis. Ñàkk respecté service minimum gi itam, ministre bi rafetlu ko. Balla Moussa Fofana, ñu déglu ko ci micro Aminata Ba.
Bi ñu jëlee service, dañu amoon benn plan pour maîtriser ministère bi. Plan boobu dañ ko arrêté, rien que recevoir les syndicalistes pour wan ne ñun on est là pour la décentralisation. Maintenant ñëw nañ, recevoir nañ leen, waxtaan nañ. Am na loo xam ne aussi foog Sénégalais yi xam li ñuy laaj ci augmentation. Bañ ko xaymaa, toll na ci 21 milliards de francs CFA ci nguur gi door a yegg. Xam nga loolu lu ñu war a càmbar la. Ba noppi, on parle de 16 000 agents recrutés te fonction publique ku ci war a dugg xam nañ ni ñu ci war a duggee. Donc yooyu yëpp bëggoon naa ci loolu laa leen woo ne leen ñëw leen ñu toog ak centre de formation bi ak ministère fonction publique, ministère des finances, ñu jàngat 16 000 agents yi, naka la ñuy tegee benn stratégie. Te premier ministre ba ma ko laajee daf ne ma pare naa rencontre leen. Ñoom li ñu waroon def mooy nangu plan de travail bi ñu waxante, ñu ñëw toog analyser, proposer ay solutions. Mais nag bu fekkente ne ña fi nekkoon dañ daan woo nit ñi ci ay plan de travail mais daawuñ liggéey, ça ne veut pas dire que ñun bu ñu leen woowee ñëw leen ñu xalaat liggéey, ñoom du ñu wuyu, parce que niñ naan présomption de bonne foi war nañu ko mën a may. Ñu ngi continuer seen grève, am nañ ci droit. Par contre, en tant que ministre, war naa mën a wax maire yi ne leen da ngeen a yor ay municipalité, loi nee na municipalité ku ko yor, même bu grève amee, am na service minimum boo xam ne da ngeen ko war a assurer. Ba noppi ma ne maire yi ay officier d'état civil ngeen, seen agent bu ñu liggéeyul sax, yéen war ngeen mën a ñëw toog ak ay assistant délivrer ay pièces, parce que loolu la loi wax. Yaakaar naa ministre bu wax loolu, loolu warul andi coow, warul andi wax. Fi nekk secteur bu nekk nag war nañ ko améliorer, am na ay joyant yu ñu ci war a def, waaye warul nekk saxal mbaa ma sulli. Xel xalaatul nga ne ci entreprise toog 2 at liggéeyuloo. Bu ñëpp defee loolu, entreprise yëpp ay tëj Sénégal. Donc 2 ans grève, mais assurer le service minimum. Am nañ yaakaar ne d'ici quelque temps on va le régler, parce que foog ñu toog ak waa fonction publique, toog ak waa budget, ñu régler ko, trouver des solutions, teg ci table bi lu mën a ne.
RFM, rajo askan wi.
Ndigalal xalif général de Mouride moo doonoon tey jii nag ñu màggal bis bi ci njàngum xasida ak sikar. Loolee nag Touba, jumaa ju mag ja ak penc yu bëri foofee nag ñu bëri dajaloo woon fa, mbooloo moo xam ni saxal ndigal loolu moo leen taxoon a jóg tey jii. Reportage Pape Balla Gueye.
Grande mosquée bu Touba, foo sànni mbattu mu taag ci àjjumay sikkar yi nga xamante ne xalif général des mourides moom moo ko daal di santaane.
Sëriñ bi rek la ñuy déglu.
Waaw, bu ñu nu mu ñu ko digalee rek noonu lañ koy jëfee. Nu mu ñu ko digalee noonu lañ koy jëfee. Heure bi mu ñu waxoon lañ tàmbali.
Ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru goo xam ne taalibe yi bawoo fu nekk fas yéene nañu cee taxaw bu baax a baax fileeg ñu jëm ci màggal gu mag.
Ci biir di dugg di dox di dajeeg mbokki taalibe yi, dajee nañu ñoo xamante ni biti réew sax lañ jógee ngir bis bi, dajee na ñoo xam ne si yeneen gox lañ jógee ngir bis bi. Xam ne ni bisu mbégte la, kanaa di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom guddal ay fanam lool, wéral ay cëram ba naal yi mu naal mu matale ko, ànd koog njabootu Seexul Xadim gi yëpp ak taalibe yi.
Su ñenn ñi di sikkar wala jàng alxuraan ak xasida, ñeneen ñi nag ñu ngi séddale ay bernde yu ni mel jagleel ko taalibe yi.
Ndax ndigal moom bu jógee, nit ku nekk war ngaa yëkkati say ñax def si, ndax loolu moo ñuy jariñ quoi. Waaw, ñi nag day ñëw di indi ndox, di indi café ak ataaya. Yenn saa yi sax am ñu indi mën a tegal ñu ko fii pour ñu war ko séddale. Ci loolu lépp si liggéey bi la bokk. Ñun nag ñuy tudd Xidma waa Kër Serigne Saliou 2024, ndax nit ñi ñëw di barkeelu si suñu xéwal yi ñuy andi, loolu moo ñuy bégloo.
Ajumay sikkar yi ñu woote ci ñaari ajuma yu njëkk ci weer wu nekk fileeg Grand Magal bu Touba, taalibe yi nag di rafetlu bu baax a baax taxawaay Serigne Mountakha Mbacké Bassirou.
Di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool. Waaw, man waa Daaru Salaam laa de, man maa ngi dëkk Kër May Fall Ridis.
Ajuma sikkar yi nga xamante ne moom la ñu daal di woote, muy waxtu yi nga xamante ne waxtu ñaan la ak daal di jébbalu, taalibe yi Baay Faal yi ñoom ñëpp kenn desul gannaaw ngir fexe daal di matale ndigalu xalif général des mourides tey joxante dig daje ajuma ji ñu dëgmal. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Youssouf, daa mel ni sa xasaayid gi lañ jàng ci biir de, mel na ni dégg naa ci biir lakkastakaytu kasratal afaati Matlabul Fawzayni.
Macha Allah.
RFM Sport.
La profession de foi de Serigne Touba.
Mu ngoog ak làkku Touba bi. Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu koy tàmbaleeg.
Ak football, Ligue 1 bu Sénégal, 24e journée bi. Nañ ko tàmbali suba ci samedi bi. Lii di ñeenti match mooy am, ñetti match plutôt. Jàppale Dakar Sacré-Cœur mooy daje ak Génération Foot bu 17h jotee. Ñi di Jàmbaar di dalal Guédiawaye Football Club. Wes ñoom du ñu mën a recevoir seen match bu mujj ci seen stade, te tamit à huis clos lay doon. Ñetti club yi dinañu fay tamit amende ginnaaw kon ay xëxët yoo xamante ni am na ci ay match yu ñu doon amal kon ci bi ñuy recevoir. Waaye ci xibaar yu mujj yi, AS Pikine moom dafa dugal appel. Appel bi day tax kon décision bi duñ ko mën a appliquer. Moom dina mën a kon dalal Teungueth FC dimanche ca stade Alassane Djigo. Waaye ngir yëf yi gën a mën a am njeeyital kon di daan yooyu lee ngir bañ moytu violence yi, suñu naataango bu des sports Malang Pape Malang Sané moom jàpp na ni lu weesu kon daan yooyu lee faaw ñu xool ñuy roccee ay poñ équipe yi. Daan yooyu moo gën a métti, su ko defee gaañi nañ gën a bàyyi xel ci wàllum violence. Ñu déglu Pape Malang Sané.
Gis nañ ne fan yi mujjanteel bi championnat bi bëri na ci match yoo xam ne ni muy jeexee day ñaaw, violence bi day ñëwaat. Ku ci nekk xam ne loolu rafetul ci li nga xam ne mooy football local bi, loolu rafetul li nga xam ne mooy footballu Sénégal, parce que li xew Angleterre xew France, ku ci nekk moom nga doon ñaan mu xew Sénégal. Chaque week-end bu match amee nga jël sa njaboot dem ak ñoom ci stade, mais doo ko ñemee parce que match yi ni muy jeexee moo dul wóor, ay sànnante xeer, ay toj bus, et que loolu defe naa ne tere équipe bi mu bañ a jouer dëkkam du solution bi. Li solution mooy ñu dem vers des retraits de points, parce que équipe bi point bi moo ëpp solo sax que li nga koy daan ci amaan wala nga naan ko tey stade doo jouer, parce que ku mel ni Pikine, ku mel ni Jaraaf, ku mel ni Tëngéej, boo ko teree jouer ci dëkkam da koy gën a yàqal, parce que li muy andi ci recette day bari. Donc je pense que ñi ñu def retrait de points mu ëpp solo que ñu leen di tere ñu jouer seen dëkk, et que dañuy wax ne football foo la ak kaf ak ree, ni ko tubaab bi di waxee, my game is fair play. Kenn warul di xalaat dem ci stade yi di fa yàq match.
Pape Malang Sané. Jàppale ni gardien bu Stade de Mbour moom it dañ ko aj ba li des ci saison bi du bokk ci jongante yi. Moom Prince Harry Gueye lay wuyoo. Li woon ko waral nag mooy match 15e journée bi doxoon seen diggante ak Jamono Fatick. Nee nañu moom licence bi mu présenté le 13 juin 2005 la ci juddu, donte sax moom mos na joué ak beneen licence ak Stade de Mbour, mu juddu ci le 13 juin 1997. Kon 8 at moo nekk diggante ñaari at yooyu le. Ba tax na Jamono Fatick daal di dugal recours. Bi mu ko dugalee, ligue bi jox ko dëgg, daal di nangu ñetti poñ jox ko kon ñi di waa Jamono Fatick. Kon waa Stade de Mbour daal di ñàkk ñetti poñ ba pare ñu teg leen amende, dinañu fay lu toll ci 250 000 francs CFA. Ligue 2 bi moom it dina door lii di 24e journée am, jongante yu am solo ñu leen di xaar. Walidaan mi jiitu Dalal Demba Diop FC bu 17h jotee ca stade Maniang Soumaré. Oslo moom mooy deuxième, AS Douane lay dajel, moom it nekk ci équipe yi jiitu, 17h stade municipal bu Parcelles Assainies. Duc Snaps Excellence Thiès, RS Yoff HLM lay dajel dimanche. Thiès FC Ndiambour, AJEL de Rufisque Amitié FC, Keur Madior NGB lay dajel. Ñu dem ca bitim réew, waxtaanee Ligue 2 bu France. Ñoom tey la ñu jeexal ak 38e journée bi. Jàppale ni kon SCO d'Angers moom mooy jël ñaareelu place bi, ba tax na yéeg na ci Ligue 1 ginnaaw match nul bu mu def tey digganteem ak Dunkerque, kenn dugalul sa morom dara. Attaquant Sénégal bi di Ibrahima Niane, nekkoon kon fële ca Génération Foot ak Metz, moom dugg na ci ñaareelu période bi ci 61e minute. Ci équipe Angers boobu tamit am na beneen doomu Sénégal di champion d'Afrique di Joseph Lopy. Ñoom kon déwén ci Ligue 1 bi la ñuy jongante, ànd ci ak Auxerre mi gagné championnat Ligue 2. Saint-Étienne nag demoon na bu jege mbir mi, ci ñetteelu place bi ci la ñu yem ñoom Saint-Étienne, kon raté nañu montée bi ci wàllum Ligue 1. Ñu ñëwaat Sénégal, waxtaanee lii di rawante fas ak Comité national gestion des courses hippiques mi door kon 13e édition Grand Prix de la Renaissance africaine. Ci ajuma ji lañ ko door, jongante yi ci week-end bi lay doon, ñu koy amal kon ci hippodrome Diaw Macodou Diop bu Thiès. Kon ñi rawante ñu ngi bàyyeekoo ci Sénégal waaye tamit ci sous-région bi. Ñu déglu Idrissa Niang mi nga xamante ni mooy promoteur bi sumb événement boobule ci micro Cheikh Tidiane Niang.
Course bi moom, on aura plus de 150 chevaux, incha Allah, inscrits. Léegi le samedi nag si la course yi di commencer au niveau de l'hippodrome Ndiaw Macodou Diop. Donc course yi ñu fay organiser mooy course de province, ñu koy wax mbapat lañ koy commencer ñaar, parce que projet bi dafa ratisser large, dafa fexe ba képp koo xamante ne rek yore nga fas ci Sénégal nga mën si gis sa bopp. Donc loolu moo tax tëjuñu ko si Dakar kese, dañ ko ubbi ndax fas dina jóge Pal, fas dina jóge Richard Toll, fas dina jóge fu nekk ci Sénégal pour ñëw daw si jour boobu. Donc ñoom ñoo koy ubbi. Suñ si jógewee, mu am catégorie ba nga xamante ne moom la ñu jagleel CEDEAO, waaye am na catégorie boo xamante ne moom la ñu jagleel UEMOA, am catégorie ba nga xam ne moom la ñu jagleel ministère de l'élevage, nga xamante ne suñu ministère de tutelle la. Suñu paree ci samedi bi, le dimanche incha Allah ñu daal di ñëwaat si nag course yu mag yi, grand prix yi, notamment grand prix de la Renaissance africaine, mais grand prix de l'intégration africaine bi nga xamante ne moom la ñu réservé pur sang yi ak fas yi nga xamante ne jóge nañ ci sous-région bi ñëw ñu nar a ànd dawal, ak grand prix bi nga xamante ne moom la ñu rek réservé tamit jigéen. Dañoo insister si fi nga xamante ne foofu la ñu gis ne que mooy facteur clé de succès wu développement course. Te loolu soo ko xoolee mooy prise de paris, mooy li nga xamante ne mooy li fondamental pour que revenu yi muy mën a générer mën di servir di financer course yi, ñu mën a am autofinancement boo xamante ne dootuñu dépendre ci benn structure.